Jibu mu jubi ci xibaaru digg bëccëg gi, gis-gis ci la ñu yegg si nii. Gis-gis tey ñu ciy waxtaane ci seen xalaat nees mën a def ba woppi coronavirus ji nga xamante ne ji kan mi ngi seetlu nañu mi ngi teggi tànkam ci Sénégal ni mu meloon, mu bañ a jékki-jékki rek newaat xës ci kaw nit ñi. Li tax ñu koy waxtaane mooy gis nañu ne fan yi cas importé yi dafay bari lool ci bilan bi ñuy jot. Ana nees di def kon ba yëf yi kon bañ a dellusiwaat ak doole? Ñu waxtaane ko ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci jokko bi ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, mooy directeur de la prévention, mooy it porte-parole ministère de la Santé ak Action sociale. Jàppandeegul geneen gan gi di Seydina Aliou Boli, spécialiste ci wàllu gestion catastrophe et urgence complexe. Moom it moom mi ngi ci jokko bi. D'accord, Seydina Aliou Boli, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mouhamadou, maa ngi lay fay di nuyu auditeurs yëpp.
Ñu seetlu ne coronavirus bi nam meloon ma nga cay dellu gannaaw ndànk-ndànk, waaye li xaw a tiital nit ñi mooy ab cas importé moo ko fi dugaloon. Gis nañ ne fan yi cas importé yi mi ngi gën di bëri, ñuy ragal nag maanaam li ñu daloon dalaat ñu, mooy jékki-jékki rek bari ci réew mi mu di corona bi. Ci sa gis-gis, fu ñu mën a jaar wala lu ñu mën a moytu bu ñu bañee loolee am?
Waaw, loolu jërëjëf ci question bi. D'abord, loolu bu ñu ko bëggee prévenir, il faut que ñu xool lan moo xew actuellement, lan mooy cause li nga xam ne moo waral cas importé yi di gën a bëre temps yi, ba am ay jours sax yoo xam ne des fois day gën a bëre cas contact yi wala cas communautaire yi. Boobu dafa am benn liggéey boo xam ne suñu wayu nit ñi ngànk riposte Sénégal bi war nañu xoolaat côté boobu bu baax. Benn mbir moom mën na nekk ci dispositif yi ñuy mettre en place, nit ñi bu ñuy embarquer ci ay avion pour ñëw Sénégal ak bu ñuy génn Sénégal. Gaa moom boobu c'est autre chose, c'est pour les autres pays, mais ñun kii dugg Sénégal war nañu xoolaat bu baax lii ñun lii nga xam ne foofu la ñu toll tey, comme li ñu am comme moyen, nan lañ koy gën a xoolaate ba gën ko jagalaat, ba gën a mun a jàpp ci en fait éviter cas yooyu. Sànq ci partie français bi damay citer comme nekk fi sama grand frère docteur Ndiaye. Am na lu mu wax lu am solo, mooy soo gisee ñuy gis cas yi bëri ci aéroport bi, c'est pas parce que cas yi dañoo gën a bëri nii rek comme ça, mais il faut lire ça différemment. Maanaam c'est parce que dispositif bu Sénégal mettre en place moo tax dañuy gis cas yi. C'est-à-dire que moom système de surveillance bu Sénégal bi mooy fonctionner. C'est parce que justement dafay fonctionner moo tax ñuy jàpp cas yi. Xam nga cas yi mënoon nañ dugg rek te duñ ko xam. Mais comme ñu ngi koy xam déjà, c'est une première victoire. Mais deuxièmement, li nga wax yow tamit dëgg la, nan la ñuy def ba ñu bañ a am cas yu bëree nii? Parce que lii moom maanaam ci xeex bi dafa mel ni côté bi moo gën a yomb, mais dafa mel ni instant yi nii foofu la ñu gën a am ay défis.
Te li tiital nit ñi sax mooy li fi dugal wopp ji foofu la jaaree. Bon, xëy na am na différence ndax bii ñoo ngi gisi résultat ba di ko siiwal. Par contre bi nag daa rëcc ba dugg, mais xam nga fu ñu déggee cas importé ci réew mi rek dafay jur tiitaange, surtout sax ñuy gën di bëri.
Exactement, c'est-à-dire foofu nag laay wax ni il faut que ñu xoolaat ñaari mbir. Benn bi mooy kii ñëw, bu ñëwee, li nga xam ni moom la ñu war a def pour saytu ko, saytu wér-gu-yaram depuis fu mu jógee ba bu muy embarqué ba su débarqué, ni ñuy fexe ba contrôle sanitaire yi nga xam ne war nañ ko def bi mu leer ñu ni nit ki kiiwul, yorul doomu jàngoro bi, wala tamit même bu fekkee ni moom yor na ko te xamu ko, mais ñu xamal ko ko parce que détecté nañ ko grâce ak système surveillance bi dox bi. Loolu dafa am solo ñu kii ko, ñu xoolaat kayit yi ak fi ñuy defee test yi ak nan la ñuy liggéeyee ak compagnie aérienne yi, pour que ñu xamal leen bu baax ñun Sénégal lan la ñu teg comme mesure pour que képp kuy jël avion di ñëw fii di nga war a xam fu ngay dem defi test bi. C'est pas n'importe où, du même n'importe quel docteur et cetera moo lay jox benn papier rek ne la da nga négatif et cetera. Deuxième chose bi, am na li nga xam ni ñu ngi koy dégg, xaw ma nag ndax mënuma la jox preuve, xaw ma ndax dëgg la wala dëgg, mais apparemment y a des pays yoo xam ne boo fay jógee mun nga defarlu ay papier nii rek comme ça, yoo xam ne maanaam ay kayit yoo xam ne du kayit yu jóge fu wóor.
Bon, forcément du mën a ñàkk ndax xam nga foo dem moom am nay magu ku njuuj njaaj.
Exactement, donc il faudrait que
mënee su koo weddi te it mënee su koo confirmer, li tax li fekk amuñu ci takk bu wér, mais nañ ko bàyyi xel.
Dañ ko bàyyi xel parce que boo xoolee ñiy tukki ñu bëri xam nañ ko. Gis nga, par exemple, carnet de vaccination, surtout vaccination fièvre jaune, foo dem dañ la koy laaj. Mais amoon na ay dëkk yoo xam ne du ma leen citer, man yàgg naa tukki, mais damay dem ci ay dëkk yoo xam ne su ma fàttee sama carnet wala mu réer moom, da ngay dem ci aéroport bi sax ngay dem, am na nit yoo xam ne ñu ngi taxaw foofu, dañ lay defaral benn carnet jox la ko nga ñëw jàll. Donc c'est des choses yoo xam ne il faut que ñu bàyyi ci xel, parce que li ñuy gis ni actuellement ci cas importé, vraiment il faut quand même ñu jóg si, ndax nit ñooñu bu ñu duggee ci biir dëkk bi, après seen i kër la ñuy jëm. Et foofu laa bëgg a terminer ci question boobu, c'est que il faut encore une fois, et loolu la ñu épidémie bi jàngal, c'est-à-dire que affaire bi finalement responsabilité individuelle moom mooy première arme de riposte bi ñuy am partout dans le monde. Tant que amaguñu vaccin wala garab buy faj, il faut que nit ñi delluwaat ci responsabilité individuelle, nit ku munti doon. Te en plus yow da ngay xam ni boo ñëwee nga jóge ci dëkk boo xam ne épidémie bi dafa nekk, c'est un pays actif, maanaam épidémie bi mu fay law, ku mel fu mel ni France tey par exemple wala États-Unis, boo ñëwee dugg Sénégal, yow war ngaa déjà xool ne ngay aaree sa famille. Même boo amagul sa, bu dee ñëw nga fii Sénégal sax ñu defal la test à l'aéroport ou autre, le temps ngay jot sa résultat, tu dois quand même, da nga war a jël ay mesures yoo xam ne da ngay mesures barrières yi xam nañ leen, kenn dootu leen fàttali, mais pour mën a bañ a éventuellement fagaru daal, pour mën a bañ a.
Mooy responsabilité personnelle bi ngay wax.
Exactement.
Jërëjëf Seydina, jërëjëf Seydina Alioune Boli, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye mi ngi ci waxtaan wi, docteur.
Salaamaaleykum Mohamed, maa ngi jéggalu ci.
Déedéet, ñun kay ñoo jéggalu, ndax xam nañ ne yitte yi bëri na, surtout ci jamono ji, waaye sax day baax so sénégalais yi bu ñuy wax ci wopp ji ñu leen di dégg yéen, ndax da ngeen leen ci wax loo xam ne bu ñu ca jaaree ñaare daañu ci am ay résultats yu mucc ayib. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, ma fàttali ne yaay directeur de la prévention, yaay porte-parole du ministère de la santé. Jamono ji ñuy dégg ay cas coronavirus yoo xam ne ay cas importé la, li ñu ko jural yëpp ci cas importé la jóge, tax xel yu bari daratul. Li ñuy ragal mooy ni wopp ji delloo gannaaw, mu jekki-jekki rek dikkaat. Ngir loolu bañ a am, yéen yan matuwaay ngeen jël ak it lu ngeen di digal askan wi?
Jërëjëf Mohamed, di nuyu sa auditeur, di nuyu aussi docteur Boli moomu doon mu ngi nekkoon ci ligne bi aussi, di xamal ne que cas importé yi dafa mos a am, xëy na léegi la gën a jolli xëy na, waaye dafa mos a am. D'ailleurs même le premier cas du Sénégal est un cas importé. Dafa jóge bitim réew dugg. Waaye surtout li ci am solo, comme ni nga ko waxee, mooy que épidémie bi moo am na, mu ngi fii déjà ci Sénégal, am na aussi ñi nga xam ne dañuy ñibbisi. Waaye li ci am solo mooy que ñun jël nañu ay matukaay pour que contrôle sanitaire aux frontières, ça a été, dañ ko renforcer. Mun naa wax ne que dañoo jël yeneen agent, triple agent yi fa nekkoon, ñu ful ko ñetti yoon pour renforcer leen, ñu nekk ci côté aéroport ak surtout ak port aussi. Jàppal surtout nag Sénégal laajte képp ki nga xam ne war na ñëw dugg ci Sénégal dafa war a test, def test. Sénégalais yi sax balaa ñuy tukki, am na ay réew yi nga xam ne dañoo laaj test. Donc Sénégal jël ay laboratoire, mu ràññee leen ñeenti laboratoire, mu ne ñii ñooy def test. Képp ki nga xam ne dafa war a génn réew mi, ñu xam ne que fraude munu ci am. Képp ku dugg beneen réew te yoroo test yi, xamal ne que test yi baaxul. Sénégal donc taxaw defal, def na taxawaay bu mot sëkk ci côté boobu. Ci beneen wàll bi, Sénégal jëloon na mesure pour que képp kuy dugg si fii nga def test. Mais loolu bi ñu seetee ne que ba tey nit ñi dañ ciy jaar, am na ñuy fu ñuy jaar, dañoo renforcer mesure boobu ba ministre de la santé et ministre des transports aériens génne nañu circulaire bi nga xam ne génn na actuellement. Bi gën a bees mooy que kenn mënul dugg Sénégal defoo test Covid négatif bi nga xam ne passé wul semaine.
Kon léegi obligation la.
Loolu moo am, te benn compagnie warula duggal ci avion, ngay sénégalais wala ngay keneen, ngay dugg fii te defoo test négatif.
Kon léegi docteur.
Soo ko defee tamit, compagnie bi su ñëwee, su la indee, dafa am daanu yu tegu ci kawam. Maanaam nit ki su ñëwee am test bi, s'il le faut, su dee dafa positif, su dee dafa war a def test, yaa koy fayal test bi. Su dee dafa positif, soo moytul yaa koy yóbbu hôtel nga téye ko foofu. Donc lu xaw a mel noonu, am na ay sanctions yuy junj, mu ngi ci këyit bi. Donc li ci am solo mooy que Sénégal actuellement fi ñu toll nii, génnee nañu circulaire, nit mënatul dugg ci Sénégal defoo test négatif. Waaye nag le 1er novembre ci texte bi lay dugg en vigueur. Loolu mooy que nit ñëpp mun a jël seeni motukaay pour que balaa ñu def seen parce que aussi test soo jógee ci réew aussi pour nga def ko, xëy na da ngay jël Xëy na moo tax ñu defee ko noonu, mënuñu woon tëb tëb rek ne suba lay commencé, loola tax.
Donc docteur, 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 allo Allo docteur. Docteur.
Allo.
Allo, oui.
Léegi su ma comprendre, à partir du 1er novembre, képp kuy jugee ci bitim réew di dugg ci réew mi, test négatif Covid 19 obligation la ci yow.
Obligation la. Boo ko defulee doo dugg, normalement doo dugg. Ku la indi, il est dafa nekk en infraction. Compagnie bi mënu la dugal, te soo ñëwee aussi mun nañ la, dañ lay téye wala ñu rapatrier la. C'est à la charge de la compagnie.
Très bien, maa ngi lay gërëm ci leeral yooyu, docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Gërëm leen ci ni nga bokkee ak ñun ci waxtaan wi. Gërëm it Seydina Aliou Boli mi ubbi woon waxtaan wi. Gërëm leen ci ànd beek rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru.